Universel Vision.
V Universel Vision.
Liggéey bi di sant, di nuyu population bi yëpp, di nuyu surtout ñi nga xam ni maanaam ñoo nekk si yenn bas-fonds yi nga xamante ni ñoom la ndox mi nangu seen i kër. Ñenn ñi ngi si biir école yi, mais ñenn ñi ngi seen i biir kër toog. Donc di leen masaw bu baax a baax, di masaw aussi jeunesse bi nga xam ne ñoom la ñu àndal di liggéey, ñoom Lamine, ñoom Mbaaxaan, ñi nga xam ne maanaam ñooy association Santhiane et population bi yëpp ak sapeur pompier yi, parce que ñun suñu collaboration ak ñoom ñu ngi bëgg a yàgg. Donc di wax rek liggéey baa ngi nii, lii mooy liggéey bi. Donc inondation yi moom dafa war a jeex, parce que nekkatul loo xamante ni war nañ di ko wax ba léegi nii, parce que lii mooy man taxaw ni si bas-fond yi la, et lii ay jamono ay tool la woon. Donc ku ne ay tool nag, su fekkee dañ koo dagg ba doomu aadama yi dëkk ci, mu nekk yoonu ndox, et à tout moment ndox mi war na mën a ñëwaat daay nangu ndoxam. Bon, bien vrai que ñun li ñu tanee ñeneen ñi, am nañu ay canalisation, mais canalisation aussi li koy indi yàq moom mooy population bi aussi, parce que aussi état su ñëwee def ay canalisation yu mel nii, doomu aadama yi ñoom ñoo koy saboté. Ñoom en général ñoom ñooy jël ay mbalit di ci xëpp si grille avaloir yi, di ko xëpp si tête d'ouvrage yi, su ko defee day boucher. Bon, def nañu ay curage et tout, mais mi ngi dem, mais lentement. Et li ci nekk rek moom mooy ak aussi tamit service d'hygiène, ñoom ñoo war a ñëw def seen liggéey, c'est-à-dire que lépp luy maanaam nga xam day loraange si wàllu mbalit, ñoom ñu ñëw fexe nuñ ko fi jëlee. Beneen bi aussi moom mooy di remercier sapeur pompiers yi, parce que depuis lors gis nañ partout ils sont présents. Et li ci nekk nag moom mooy inondation moom su ñëpp ci ñëpp, domaine ñëpp la quoi, ñëpp kenn ñëpp kenn bàyyiwul kenn. Képp koo xamante ni yaa ngi dund ak population bi rek, nga gis ni lii day lore, war nga ci mën a am sa part de responsabilité. Responsabilité boobu nag, bon, ñun ci lañ nekk nii, suñu warugar la ñu koy def et duñ ko mus a bàyyi, parce que Yàlla moo ñu ci nattu, Yàlla moo ñu ci nattu ñu bàyyi suñu ay liggéeyukaay pour mën a ñëw taxawu askan bi. Et non seulement taxawu askan bi sax, mais taxawu suñu bopp aussi, parce que tamit yow yaa ngi nekk ci kaw montagne ba di daay taxaw croiser les bras ni sama yoon nekku ci, alors que musiba du yem si bopp borom, maanaam day remonter remonter da mën laa fekk fa nga dëkk, nangu sa kër. Donc li may wax foofu rek mooy di gën a soññ état bi à ce que mu taxaw population bi, parce que population bi sonn nañu. Te soo dee xool politique bi nga xamante ni état ak yenn collectivités locales yi moom la ñuy doxee, askan bi gis ñu seen bopp. Soo dee xool chaque année nii la, chaque année ñu génn seen i lal, génn seen i kër, génn seen i néeg, dem di fanaan say école. Xam nga loolu metti na. Et donc affaire bi affaire ñëpp la. Et li may wax rek moom mooy population bi nañu gën a génn et ñëw jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk di jàpp si liggéey bi nii. Et je pense que koñ bu nekk am nga association, koñ bu ci nekk am nga ASC, mais ASC yi ak quartier bu mu mën di doon, association yi ak quartier bu ñu mën di nekk si biir Yëmbal wala si biir département bi, nañu génn ñu jàppale askan bi. Parce que man dama jàpp ni tey su fekkente ni yow yaa ngi naan sama yoon newu ci, wala nga croiser les bras, wala nga romb population bi ñu nekk si ay coono ba pare nga ne yow mouvement associatif wala yow nga ne nga ASC nga, vraiment man xaw ma ban njëriñ nga war a amal askan bi, parce que saw askan da nga leen war a amal njëriñ. Et di ci woo aussi tamit le maire de la commune muy Bara Gaye, am na ci responsabilité boo xamante ni moom bokk ko ak kenn, parce que commune am la. Te soo nee sama commune la nag, ah, da ngaa daagaan ba baatu askan bi, fexe nga def le tout pour ñu man la fal. Mais suñ la xasee fal nag, lépp da nga ko war a partager ak ñoom. Lépp loo xamante ni dund la, lépp loo xam ne souffrance, da nga ko war a séddoo ak sa population. Mais vraiment loolu laa koy ñaax pour mu wàcc sur le terrain xool askan bi. Am na ñoo xamante ni problème mu kii tractopelle nañu am, am na ñoo xam ne problème mu Poclain nañu am, am na ñoo xam ni problème carburant nañu am. Benn 10 litres carburant rek mën foo ko joxee mën na régler problème bi. Donc di ko ci woo, di ci woo acteurs yëpp, di ci woo ñi nga xamante ne ñoom laa dëkkal, ñu nekk ñenn ñi ay conseil mi, ku ci mel ni monsieur le maire Mbaxane, ku ci mel ni mon frère Lamine, ku ci mel ni sunu doyen Grand Sila. Ñëpp ñu ngi ci, ah, ñëpp a ngi ci, ñëpp a ngi ciy jàpp. Ñoom laa gis tey, mais ñi ci jàpp bëri nañu. ASC Santhiane kenn desul. Donc vraiment maa ngi remercier ñëpp, képp koo xam daal yaa ngi jàpp si liggéey bi nii, ñu ngi la ciy remercier et di sant ñëpp vraiment, di kontaan si seen taxawaay yéen aussi tamit. Bon, vraiment Universel TV ñu ngi leen di remercier bu baax le fait que ngeen fekk suñu. Waaw, c'est-à-dire que inondation dañ koy dund à tout moment, mais inondation aussi soo ko bëggee régler, doo ñëw ba ci instant yi ñu toll nii, doo nëg ba période bii nii ngay da ngay régler problème inondation. Am na lu ñuy wax pré hivernal, c'est-à-dire que bañ ca tolloo pré hivernal bi, dañoo indi électropompe, moom la ñu indi teg.
Ba ñu indee électropompe bi, dañoo ñëw commencé def curage. Bi ñu defee curage ba pare, dañoo ñëw daal di def li nga xamante ni moom mooy branchement Senelec bi. Moom mooy parce que électropompe bi ngay gis nii dafa gum na fi léegi 2 mois. Donc état côté boobu sooy xool ay jàmbaar nañu, c'est-à-dire que waajal nañu nawet bi, c'est-à-dire que ça fait 2 mois bi ñu indee li nga xam ne mooy kii bi ñu defee drainage yeeg sillon yi, def curage yi yooyu, ça fait léegi 2 mois. Bon, mu desan mu électropompe la et puis day jël 300 300 300 watts la. Haute tension la. Comme haute tension la nag, ñun ñu ngi ko jëlee si poste courant ba nañ ko jëlee ji, def ak moom le tour pour mu ñëw fii, pour gis nga lumière bi, pour mu mën a alimenter moto pompe bi. Moto pompe bu am doole 900 watts la, donc du lu ndaw. Te dama koy wax sax souvent ni parents yi nañuy téye seen doom yi, parce que lii ku mu jàpp déjà ñu ngi jaale ñi nga xam ne ñoom ñoo génn àdduna dëkk fële si Kër Massar, si ndox mi la leen courant bi jàppee ñu dee. Te courant yi ay courant 220 la, mais bii 300 watts la. Donc ñun li ñuy def ni ay risque la yoo xam ni c'est-à-dire que mënuñu ko bañ a def, parce que ñu ñoo bëgg aussi suñu ndox jóge fi. Mënuñu tamit di tricher, mënuñu ñëw tamit di sol ay yére yu set di ñëw toog fii. Fii suñu fi excès rek pour liggéey la. Donc risque man bu lu mu laaj dama koy jël pour à ce que ñu am gain de cause si li nga xam ne moom la ñuy dox. Ça fait au moins 6 mois yoo xamante ni ñi ngi nekk di jaaxle, su xiinee da ngay jaaxle. Donc lépp lu ñu xam dañ ko mën a def muy risque, dañ koy def pour population bi. Mais li may bëgg a wax état moom mooy lii dafa war a jeex. Nit ñi dëkk si bas-fond yi dañ leen war a jëlee si bas-fond yi. Nit ñi nga xam ni dañoo nekk si ay problème mu ay kër nga xamante ne ba léegi ñu ngi xaar, parce que bas-fond yi ba léegi ay kër jàmbur ñoo ci nekk nii. Kër yi ngay gis nii yëpp mu nekk ay demi mur nii, ay kër jàmbur la yoo xamante ni kenn dédommagé gu leen, te ba léegi ñu ngi loué. Donc loolu su ko état dindi woon, fay leen ay kër, dinañu mën a dindi loolu yëpp. Su ko defee ñu mën ko def leneen, mais place ndox lay doon, kenn du fi dëkkati. Mais encore une fois mooy li ma la wax sànq, kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité. Ñun population bi, ñun nga xam ne ñun duñu dara, ñun ay ñoo fi dëkk, waxutuma laa nag le maire, waxuma laa nag état. Te su ma nee état, y a le représentant de l' état qui est là, le sous-préfet. Donc jàmbaar la, parce que à tout moment mi ngi si terrain bi, à tout moment mi ngi xool lan nañu manqué pour mu jéem a sonné si kaw pour loolu ñu mën ko indi. Rien que ça, tractopelle bi, rien que sapeur pompier, rien que loolu yëpp, c'est déjà pas mal quoi, parce que su fi amuloon day gën a metti, tu vois. Mais loolu yëpp maa ngi ciy gërëm askan bi, parce que ñoom ñoo ci gën a sonn et puis ñoo ci gën a am engagement. Parce que ñoom su fekkoon ne tey jox nañ leen moyens yi war, maanaam moyen ay matériel, ay logiciel, loolu nañ soxla, soxla wuñu leneen. Du ay fayoor, kenn soxlawul ku ñu fay, parce que Yàlla rek moo ñu mën a fay. Du état moo ñuy fay, du mairie moo ñuy fay. Mais nag ñun suñu jom nañu am ak suñu engagement, suñu détermination pour xeex li nga xam ne moom mooy ndox bi. Moo tax fan yi da ngay gis jeunesse bi ñëpp a génn fii si Afia yi, kenn desul, ñëpp a liggéey. Ñi am ndox ak ñi amul ndox mënoo leen a xàmmee. Te loolu engagement citoyen la quoi. Te loolu man laay xaar si population bi, loolu laay xaar si ASC yi, loolu laay xaar si association yi, loolu lay xaar si mbër yi, loolu lay xaar si bàjjenu gox yi, loolu lay kenn ku ci nekk am nga foo mën a féete. Mais encore une fois, population bi il faut ñu yarawaat, il faut ñu yaraat seen jikko yi. Bis bu Yàlla saak ñu xeex ak ay nit fii, parce que fii mooy bas-fond yi, fii mooy canal yi. Ku am sa xar bu dee fii ngay ñëw, ku am sa mbay booy tuuri fii ngay ñëw, lépp looy def fii nga koy defee. Te loolu nag suñ koy wax, il faut ñu ni la mairie moo war a organiser ay def ay sensibilisation dans les quartiers, waxta wax ak doomu aadama yi, fexe nu mbay mi nu mu fi jógee. Loolu parce que moom si démembrement état la bokk. Mënoo tudd état, ki ñu coiffé, ki ñu gën a jege mooy le maire, mooy le maire, le sous-préfet. Donc ñooñu suñu nekkul si liggéey bi rek, après day sooxe, parce que ñun li ñuy soxla parfois ay matériel rek la, comme tey ay pelle, soxla nañ ay pic, soxla nañ ay jaasi, soxla nañ ay benn pokolin boo xam ne même suñu amee benn journée, parce que li ñu leen dugal tey gis nga ko, lii nit mënu ko dugal, ay tonnes la. Donc fii ñu nekk ni tamit aussi amul lumière, te nit ñëpp fi la ñuy jaar, ñi di aw si terre bi ngay gis ñi traversé ñëpp, fii mooy seen yoon. Donc yoon bi mu nekk lu ñu war a aménager, mais loolu ñu ngi ciy xaar état.
À ce que nit ñi di jóge ci terre bi, muy guddi muy bëccëg, nga xamante ni amul sax lumière, benn lampe bi moo fi nekk. Ñi ngay gis ni traverse ñëpp ci oto terre bi nañuy jëli. Donc loolu insécurité totale moo am fii. Donc li ñuy laaj daal bëri na, li ñuy ñaan bëri na, mais c'est le minimum. Et di leen sant, di leen bëri. Xam naa li ma xaw a wax bëri na, mais vraiment kontaan naa si seen taxawaay fii, parce que lii baax na ci. Et su ko defee médias yi au moins ñoom ñu mën a ñëw apporter ñu ay soutien pour à ce que affaire bi ñuy def nii mu mën a law quoi. Donc loolu ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax. Merci beaucoup waa Universel Vision. Merci.
Universel Vision.
V Universel Vision.